Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam naa dañoo am tuuti waxtu te di ko sàkku ci yéen. Xam naa dañoo am tuuti waxtu. Suñu live bi nga xamante ni moom lañ sumboon tey, doon wax ci danger yi nga xamante moom moo nekk ci tarixa yi. Tey nag ñu jëloon ci tarixa Tijaan. Mbokk yi, bu leen fàtte ne lislaam dafa nekk diine goo xamante ni diine gu mat la, ci borom bi tabaaraka wa taala la jóge. Yàlla mi nga xamante ni moom moo mat, nga xamante ni yàlla amul benn manqué manqué, kooku moom moo ñu seggal, tànnal ñu diine gi, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yàlla du jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ni daa manqué, du jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne dafa matul, du jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ni nekkul texe àdduna nit ñi ak texe àllaaxira nit ñi. Déedéet, yàlla alkamal mboo ko déggee rek ci turu yàlla yi la bokk, mooy koo xamante dafa mat, du def ba pare di rectifier wala def ba pare ne lii manqué woon na, xaaral ñu yokk ko. Déedéet. Moo tax yàlla bokk ci turam yi alkamal, nga xamante ni tur boobu noonu kenn yelloowu ko. Moo tax ñu lay wax alkamaalu lillah, ki mat dëggantaan mooy yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag yàlla naka lay matee ba pare yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, man de matal naa seen diine. Léegi ñu ñëw ba aaxiru zaman, ay nit fonde fi ay tarixa di ci yokk ay mbir ba pare di ko tuumaal yàlla. Loolu mooy kon yàlla la mu wax loolu amul. Yàlla la mu wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ki tey matal naa seen diine. Kon ñoom selon nitu tarixa yi, ñoom aaya boobu noonu existé wul, aaya boobu bokkul ci alxuraan. Loolu dong lay firi, ndax yàlla bu waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ki tey matal naa seen diine, am ñoo xamante dañuy ñëw di yokk ci diine gi, bëgg ko cee boole. Kon ñoom même buñ ko waxul, seen lisaanu xaal li muy wane moom mooy que ne diine gi matul. Kon ñoom dañoo bëgg a weddi yàlla subhaanahu wa taala, te weddi yàlla day génne nit ci lislaam. Benn aaya boo ko weddee ci lislaam, boo ko weddee ci alxuraan, da lay génne ci lislaam. Benn aaya wala genn wàll aaya sax boo ko weddee da ngay génn ci lislaam. Kon yàlla bu waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ba pare moom mu nekk koo xamante ni dafa kamaal, ku mat, nga xamante ni yàlla du fàtte, yàlla dafa bokk ci ay melokaanam. Kon boog yoo xamante ni du ko dal mooy laa taxuduhu sinatun wala nawm, bépp melokaanu manqué, moo xam gëmmentu, moo xam fàtte, moo xam nelaw ak yeneen yooyu yëpp, loolu du dal yàlla. Kon yàlla diine gi mu fi wàcce mat na. Kon ban njëriñ lañ soxlawaatee tarixa yi? Ban lan lañ soxlawaatee tarixa yi? Amuñu ci ñoom soxla, ndax yàlla subhaanahu wa taala yónni na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xool na fi paa yooyu yëpp créé tarixa yi, yàlla gis na leen, xam na leen, doyuñu ko, mu yónni ki ko doy, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi lazim, lii dafa leer. Man bu ma sañoon yàlla day yónni sama papa def ko yonent. Ku sañoon ku nekk yàlla day yónni sa papa def ko yonent. Waaye yàlla tànn na la muy tànn.
Tànn na la muy tànn ba pare. Kan la tànn? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la tànn. Te lii nii dafa war a neex bépp jullit, ndax naqari jullit loolu jikko yëfër yi la. Kon yëfër yi ñoom la seen xol neexul woon ci Yàlla yónni gi mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ñoom wax nañ loolu sax, ñoom ñu wax ne lawlaa nuzila hadha al quran ala rajulin min al qaryatayni azim. Ñu ne alquran bii de aka neexoon Yàlla wàcce ko ci koo xamante ni ci giir gu baax la bokk, giir gu màgg, ndax dañoo xeeboon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak giir ga mu bokk. Kon jullit Yàlla la mu def daf ko war a neex, mooy tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag du si wax rek, dafa bokkaale ci ay jëf. Ci ay jëf mooy lan? Kii la tànn yónni ko, du tax ma opposé ko. Opposé yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale lii, yow nga jàngale contraire. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale naka la ñuy jullee, nga jàngale contraire. Naka la ñuy wooree, nga jàngale contraire. Naka la ñuy ñaanee, nga jàngale contraire. Njën ñaan la jàngale, nga jàngale contraire. Loolu opposé yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, te loolu jullit waru ko def. Jullit li Yàlla def daf la war a neex, nga bañ a bokk ci yéefaru démb yi nga xamante ne ñoom ñoo waxoon lawlaa nuzila hadha al quran ala rajulin min al qaryatayni azim. Ñoom ñu ne alquran bii ak a neexoon ñu wàcce ko ci góor goo xamante ni ci giir gu màgg lay bokk, ci famille bu ba bu ñu reconnaître lay bokk. Déggal Yàlla lim leen tontu: ahum yaqsimuuna rahmata rabbik. Moo ndax yéenay wax ne Yàlla fii lay def yërmandeem wala di xatal yërmande Yàlla. Yàlla moom la neex mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tànnul ku dëkk Sénégal, tànnul ku dëkk Mali, tànnul ku dëkk Guinée, tànnul ku dëkk Côte d'Ivoire, tànnul ku dëkk feneen ak feneen ak feneen. Waaye ka mu tànn mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu juddoo Màkk, kooku la tànn. Kon ñun loolu daf ñoo war a neex. Waaye malheureusement ngay dégg ay nit ñoo xamante dañoo jàpp ne diine gi affaire racisme la, affaire racisme la. Léeg-léeg sax nga gis koo xamante ni mooy ñii di woote woo yeneen fii nii, ñoom ñuy wax naan yéen lan moo tax ngeen xeeb der bu ñuul. Wala léeg-léeg ay nit ñoo xamante ni dañuy bëgg a jox seen sëriñ garaat bu rëy naan yéen lan moo tax ngeen xeeb seen der bu ñuul. Du question xeeb, ñun dañoo bëgg a fier ci li Yàlla dogal, dañoo bëgg a wommatu gëm ànd ak Yàlla ci li mu dogal. Li mu dogal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la yónni, mu nekk arab. Diine gi nekkul affaire ay po, affaire ay der, déedéet. Ban jàkka ngay dem doo fa fekk Bilal? Daanaka amul. Jàkka boo dem da nga fay fekk Bilal, te Bilal nit ku ñuul la woon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla xool yooyu, déedéet. Yàlla wax na ko inna akramakum indallahi atqaakum, ka gën fa Yàlla subhaanahu wa taala mooy ki gën ragal Yàlla. Jeex na. Wallahi lazim. Abi Lahab chaque jour yaa ngi koy jàng, maa ngi koy jàng, keneen a ngi koy jàng, te pourtant bàyyi tëxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Yàlla ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, ne toskare ñeel na Abi Lahab, te mu nekk bàyyi tëxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, pourtant arab la. Te yow jullit yow nga gën ko. Yàlla ne sa yasla naaran zaata lahab, moom de safara lay jaaroo. Te yow jullit àjjana nga jëm. Boo nekkee nit ku ñuul, boo nekkee loo mënti doon yor ci der àjjana nga jëm, moom mu jëm safara. Kon affaire yi nekkul affaire ay nit ku xees, nit ku ñuul. Doomu aadama bi, jullit bi, da nga war a soumettre ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla bu tànnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fier ci, xam ne moom la tànn.
Moom la tànn, la mu ko jox nga xam ne moom lañ ko jox. Keneen ku indi lu wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi nga teg ko fa, c'est parce que lal da ngaa fier ci li la Yàlla tànnal, da ngaa fier ci li la Yàlla tànnal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax, keneen wax lu contraire, nga bàyyi waxu kooku jël waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que lan la, da nga koy def ndax Yàlla moom moo la ko tànnal, te Yàlla xam na li gën ci yow, mu tànnal la ko. Yàlla nee na moom mooy sàkk ba pare mooy tànn. Yaxluq wa yaxtaar, Yàlla mooy sàkk ba pare di tànn, di tànn. Te pourtant doomu aadama bu nekk am na lu ko Yàlla defal, am na lu ko Yàlla defal. Exemple, yow mi nga xamante ni yow jullit nga, am na ñoo xamante ni tey ña nga ca leneen, yëfër lañu wala ay ate lañu. Léegi lan moo tax doo fier ci Yàlla bu la tànnalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi diine gi nga xamante ni dafa bokk ci ay melokaanam, ay jikkoom, mooy nekk ku wóor, ba ñu koy woowee al amin, yow mi wóor mi, ki wóor ki. Laata Yàlla di ko yónni, yëfër yi di ko dénk xaalis, wóolu ko. Yàlla yónni ko, garantil ko ne ko yow wa innaka la ala xuluqin azim, yow de jikko yu rafet nga yor. Garanti ko, xotti xol bi, génn lépp loo xamante ni salte la, tànn ko. Waa léegi kooku indil la diine alxuraan ak sunna, mu ne la mat na, bàyyiwuma dara, ne bàyyiwuma lenn loo xamante ni da leen di jegeel àjjana lu dul ne wax naa leen ko, lu leen di soreel safara lu dul ne wax naa leen ko. Ne Yàlla seedeel, Yàlla seede, Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ki tey seen diine mat na. Léegi lan moo tax doo fier ci loolu? Mais foog rek say jaamu Yàlla nga boole ci loo xamante ne yonent bi jàngalewu ko, nit a ko jàngale. Te nit kooku critère grade baax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam am, Yàlla seedeel ko ko, kooku amu ko. Kenn du ma fi wax ne diw moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xayru xalqillah, mooy ki gën ci mbindeef yi, ci nit. Mi ngoog mu nekk nit koo xamante ni ku wóor. Léegi mu ne ñu yonent bi Yàlla lii la jàngale, léegi yow ngay def sa jaamu Yàlla di ci boole loo xamante ni moom jàngalewu ko. Cela veut dire que yow kon yow wóoluwoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéefaru démb yi sax ñoo la ko gënoon a wóolu, ndax ñoom ñu ngi ko doon dénk seen alal. Kon doomu aadama bu nekk da nga war a yem fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon, la mu jàngale mu doy la, njubam mu doy la. Moo tax ci xutbatul xaaja lan lay wax? Xayrul hadiyi hadiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Njub bi gën ci njub yi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du wax nii rek, foog nga koy dund, foog nga koy dund ci mboolem xeetu jaamu Yàlla. Te moom tamit dafa amaat beneen particularité, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ne du wax ci bànneexu bakkanam. Man mii wax ci sama bànneexu bakkan mën naa ko def, mucc ma ci, keneen kuy doomu aadama muccoo ci. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla nee na ko kii moom wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Déglu lim ci tegaat, mu ne in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo. Xoola loolu, xool loolu ni mu rëyee. Yàlla mënoon na wax rek ne ko kii de du wax ci bànneexu bakkanam, ñu jëm foofu. Waaye yemul foofu, dafa ne lépp lu mu wax maag ko wax loo. Xanaa loolu gën garanti moo gën a rëy googu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam façon garantie bu ne lañ ko garanti, waaye keneen ku dul moom yow yaa ko garanti de, waaye du Yàlla, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow yaa garanti sa waay, waaye du Yàlla, du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax diine moom, sénégalais bu ñu xamoon loolu rek ñëpp nekk benn. Diine mbir la boo xamante ni tawkiifi la. Xam nga luy tawkiifi? Mooy loo xamante da ngay taxaw jaamu Yàlla parce que lu neex Yàlla la. Jaamu Yàlla buñ ko boroom xam-xam yi di firi mooy lépp loo xamante ne dafa neex Yàlla, moo xam ci ay wax, moo xam ci ay jëf, moo xam looy fas ci biir xol, loolu la ñuy tuddee jaamu Yàlla. Lépp loo xamante ni yow boo ko waxee neex na Yàlla, comme nga wax laa ilaha illallah, loolu dafa neex Yàlla. Nga wax subhanallah dafa neex Yàlla. Allahu akbar dafa neex Yàlla. Naka noonu tam nga wax lu baax dafa neex Yàlla, moo xam façon wax bu baax bu nekk dafa neex Yàlla. Léegi loolu noonu jaamu Yàlla la. Naka noonu ngay jëf lu mel ni julli, woor ak yeneen xeetu jëf yi, loolu jaamu Yàlla la. Naka noonu nga fas ne Yàlla kenn la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yónni, nga gëm yowmal xiyam, loolu jaamu Yàlla la. Gis nga ñetti mbir yi yëpp jaamu Yàlla la. Léegi lan nga koy, fan nga koy defee? Mooy da nga ciy déglu Yàlla ak yonentam. Yàlla moo la mën a wax ne la nga wax laa ilaha illallah neex na ma. Ñun fan lañ xamee ne laa ilaha illallah neex na Yàlla, amul kenn ku ñu war a jaamu ci Yàlla? Fan lañ ko xamee? Ci alxuraan ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fan lañu xamee ne astaghfirullah neex na Yàlla? Ci alxuraan ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fan la ñu xamee ne nga wax laa xawla wala quwwata illa billah neex na Yàlla? Ci alxuraan ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fan la ñu xamee ne julli pratique yooyu noonu ñuy def, sëgg ak siggi, mouvement yooyu ñuy def noonu, fan la ñu xamee ne neex na Yàlla? Ci alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Woor, nga xiifal sa bopp, bañ a lekk, bañ a naan, fan lañ xamee ne neex na Yàlla? Mooy ci alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy fas ci suñu biir xol mooy xam ne Yàlla kenn la, gëm ne Yàlla kenn la, moom mooy rey, mooy dundal, mooy dekkil, mooy def et cetera et cetera et cetera. Fan lañ ko xamee? Mooy ci alxuraan ak ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow naka nga mën a jaamoo Yàlla ci loo xamante ni dugeewul ci alxuraan, jugeewul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Da ngay tatone, da ngay tatone, te diine kenn du ci tatone, diine kenn du ci tatone. Texte la, taw kii fii la, da ngay taxaw. Exemple, da nga bëgg lu neex Yàlla, taxawal xaar Yàlla ne la lii neex na ma ci alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lii neex na Yàlla. Ndax lan moo tax yonent bi dañu ko wax? Parce que moo ñu gën a xam Yàlla, Yàlla moom la yónni, loolu dong la. Moo tax Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam qul innama ana basharun mislukum, waxal nit ñi ne man de nit laa comme yéen, waxal nit ñi man nit laa comme yéen. Waaye lan moo ñu différencier? Yuuxaa ilayya, dañ may wax yu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu amul woon révélation yi wàcc ci moom, Jibril di ñëw ci moom, ni kon moom ñun kiif kiif, kon kenn du am droit di ko topp wala di jëlee ci moom ay jaamu Yàlla. Kon directement ci Yàlla lañ koy jëlijee ci alxuraan. Waaye Yàlla moom moo ko ci boole, moom moo ne dee leen jëlee ci alxuraan, dee leen jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul, soo leen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Xanaa li leer na, Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaar yooyu source yooyu noonu nga mën a xamee li neex Yàlla ak li naqari Yàlla, muy alxuraan ak sunna. Léegi yow mi may déglu, xoolal sa mbooleem jaamu Yàlla, moo xam yooyu wax la yi la nit ñi jox, wala yooyu wax, wala yooyu fas ci sa biir xol bi, wala yooyu jëfe ci say cër, yooyu ndax di nga ko gis référence ci alxuraan wala di nga gis référence bi ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo ko gisee, xamal ne yow mii la ngay def baax na. Boo ko gisul, xamal ne teel koo ba te xam ne Yàlla du la ci fay, ndax Yàlla loolu engagé wu ko. Yàlla la ko engagé mooy la ko neex, la mu bëgg, la mu santaane. La ko neex, la mu bëgg, la mu santaane, loolu moo ko engagé. Mais lii leerut.
Lii leerul. Yàlla la mu bëgg wax nañu ko, nëbbu ko kenn, ma ngi ci alxuraan. Yàlla la mu bëgg wax nañu ko, ma ngi ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi lan moo ñu tere ñu dem jëlee foofu suñuy jaamu yàlla, ñu bàyyi gént nit ñi? Gént nit ñi nañ leen ba. Yow da ngay gént, man damay gént, keneen day gént, keneen day gént, nga bëgg jël géntu jàmbur jaamoo ko yàlla. Loolu mooy lan? Gént jàmbur nga bëgg ko jël jaamoo ko yàlla. Nit toog ne mag bu baax rek moo ma wax ne, nga bëgg ko jël jaamoo ko yàlla. Mag bu baax aveuglement nii, aveuglement nga bëgg ko jaamoo yàlla. Nit ñëw ne lii baatin la, nga bëgg ko jël jaamoo ko yàlla noonu. Nit ñëw ne xaqiiqa la, nga bëgg ko jël jaamoo ko yàlla noonu. Nit ñëw ne maarifa la, nga jël ko jaamoo ko yàlla noonu. Nit ñëw ne zawxu la, li mu saf ko ko macce ko xam, nga bëgg ko jaamoo yàlla noonu. Lii mooy lan? Non, damaa xamul lii mooy lan, vraiment lii mooy lan? Ah, doy na waar. Lii mooy lan? Yow nga bàyyi fii li yàlla waxal boppam, bàyyi fii li mu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ko, nga dem jëli gént jàmbur. Nit toog nettali man damaa gént nangam nangam nangam, joxe leen sarax, jox leen benn sarax ngeen jël. Non, nit ñëw wax benn wax, amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna, mu ne xaqiiqa la, nga jël consommé. Nit jël baatin, nga ne baatin la, amul tegtal ci alxuraan, amul tegtal ci sunna, nga consommé. Mi ngoog sénégalais yi nii la ñuy consommé rek. Moo tax duñu mën a deñ ci wuute, wuute duñ ci mës a deñ. C'est parce que lan la? Man mënuma di jëlee sama diine ci alxuraan ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yow ngay jëlee ci ay baatin, ay xaqiqa, ay zawq, ay gént, ay nangam ay nangam, ñu bëgg a nekk benn. Mënta ne, mënta ne. Kon dañuy def affaire u naaféq rek, mënta ne. Li ñuy benn la yàlla wax nañu ko, mooy xablullah. Moo tax yàlla wax nañu waxtasimu bi xablillahi jamian, jàpp leen ci buumu yàlla ak yéen ñëpp, mooy alxuraan ak sunna. Waxtasimu bi xablillah, boobu la ñu yàlla yoor. Alxuraan ak sunna la ñu yàlla yoor. Yooruñu gént kenn, yooruñu zawxu kenn, yooruñu maarifa kenn, yooruñu yeneen yëpp, yooruñu ci benn. Sharia la ñu yoor. Moo tax mu ne summa jaalnaaka ala shariati min al amri fattabiha. Mu ne summa jaalnaaka ala shariati min al amri fattabiha. Sharia la ñu yàlla jox nañu nañ ko topp, fattabiha. Dégg li mu wax, li mu ci teg, wala tattabi ahwa alladina laa yaalamun. Allahu akbar. Mu ne bul topp bànneexu bakkanu ñi nga xamante ne xamuñu. Kon lépp lu fi nit indi lu wuuteeg sharia, bànneexu bakkan la, moo xam lu mu mënti doon, moo xam say gént, moo xam say maarifa, moo xam say xaqiqa, moo xam say baatin, moo xam say zawq, moo xam say ilham, moo xam say kaza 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 kaza, lu mu mënti doon, baatin baatin la, neen la. Yàlla topp la wuñu loolu. Lii nag bu ko sénégalais yi xamoon, lii ma wax fii nii, bu ko sénégalais yi xamoon rek dañuy nekk benn. De yoon wu leer nañ la ñuy tegu. Boo dee di nga am lay. Boo duggee biir bàmmeel, yàlla ne la yow li nga doon def foo ko doon def? Ma ne lii ci alxuraan laa gisee, sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jeex. Waaye lii foo ko jëlee nga naan lii maarifa la, mu ne la ku la toppaloo woon maarifa, lii gént diw la, ku la toppaloo woon gént diw, lii baatin la, ku la toppaloo woon baatin, lan ngay wax? Doo am lay. Laa adri rek ngay wax, laa adri, laa adri, laa adri, laa adri, xaw ma, xaw ma, xaw ma. Te loolu boo ko waxee rek mbalaaka yi mbugal la. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon diine l'islam dafa leer nañ, amul lu ci compliqué. Yàlla lu mu wax dafa ne wa maa jaala aleykum fi diin min xaraj, defaluma leen lu jafe ci diine. Wa maa jaala aleykum fi diin min xaraj, defaluma leen lu jafe ci diine, lu compliqué amul.
Ñaari source la, alxuraan, sunna, jeex na. Nit wax la ne la julli bii nii Yàllaa ko jàngale nangam naa, nga ne ko fan la ko Yàlla waxee, mu indil la aaya wala mu indil la xadis, mu jeex. Indiwu ko, nga tegal ko ko foofu ne ko Yàlla toppaloowuma la, mu jeex. Moo tax d'une part Aïda Diallo man damay kontaan ci moom, damay kontaan ci moom. Li tax may kontaan ci moom mooy que ne nit ki man balaa may dem toppi bidaawu kenn, ma créer samay bidaawu bopp mu engagé ma. Balaa Yàlla di ma mbugal ci bidaawu kenn, nit créer ay mbiram ma topp ko ci, Yàlla di ma ci mbugal. Balaa ñàkk naa fayda kay ba du ma topp Yàlla, ma dem topp Aïda Diallo, ma dem topp samay bànneexu bakkan, ma topp samay bànneexu bakkan, créer samay mbir, samay sabar, samay nag, samay bernde, samay pàkkar ñi, samay mureeku, noonu di xeesal, di def lépp. Mooy fulla. Comme ñàkk naa fayda ba topp ma alxuraan, topp ma sunna, du ma topp yoonu kenn. Boo ñàkkee fayda ba topp ma alxuraan, topp sunna,
bul topp yoonu kenn, beral sa yëfu bopp. Waaw, moo tax Aïda Diallo moom loolu la de. Su ko defee yow boo beree sa yëfu bopp sax di nga xam ne yow lii say caaxaan la, yaa ber sa yëfu bopp, lii say caaxaan la. Après boo bëggee tuub di nga ñëw tuub, waaye boo demee toppi caaxaan yi jàmm jàppee ko dëgg, doo mës a tuub, ca ngay continuer, doo mës a tuub. Moo tax borom xam-xam yi di wax naan saaxib bidaa laa yatuub, nitu bidaa du tuub. Yenn borom xam-xam ne dina tuub waaye bariwul, bariwul nitu bidaa muy tuub. C'est parce que yenn borom xam-xam ne dina tuub waaye bariwul, bariwul nitu bidaa muy tuub. C'est parce que lan la li mu nekk day jàpp ne kan mooy jàpp moo tax ñu ne sax bidaa nitu bidaa, parce que ki nga xamante ni moom mooy def bidaa boobu noonu dafa jàpp ne mu nekk dëgg. Tax ñuy wax naan nitu bidaa, nit koo xamante ni day mooy Yàlla sax, di sàcc, fen, njaaloo, naan sàngara, kooku sax moom moo gën nitu bidaa, ndax kooku xam na ne ci mooy Yàlla la nekk, naan sàngara, sàcc, njaaloo, ñëpp xam nañ ne loolu mooy nitu bidaa, ndax kooku xam na ne ci mooy Yàlla la nekk, naan sàngara, sàcc, njaaloo, ñëpp xam nañ ne loolu mooy Yàlla. Waaye boo nekkee ci bidaa ci lu baax nekk yow moo doo mën a tuub, kee mooy gën a gaaw am occasion pour tuub ki nekkoon ci caaxaan yi. Mi ngo kon l'islam dafa leer naññ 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 naññ, amul dara lu ci lëndëm. Lii nag du neex sénégalais, du neex sénégalais, mais dañ ko wax, dañ koy wax de, dañ koy wax continuer dund incha allah ba suñu dee yëpp ñu dee. Waaw, da ngeen foog ne yéen a moom nit ñi Sénégal nekk seeni bidaa, Yàlla wàcce li mu wàcce, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëfe woo leen ko, rax diine ba pare ngeen fi woote bëgg mu duñu woote ci alxuraan, woote ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ayyul fariqayni ahaqqu bil amn, li yonent Yàlla Ibrahim waxoon, yéen ñi may menacé ak man mii, kan moo yeyoo nekk ci sécurité? Ki nga xamante ne moom Yàlla lay défendre ak ki nga xamante ne moom ay nit lay défendre, nit ñoo xamante nit ñu dee des fois ba mu yàgg nga leen di défendre, ba pare yow ngay ñëw di tëkkuwaate. Ayyul fariqayni ahaqqu bil amn, ñun ak yéen kan moo gën a nekk ci sécurité? Ki ànd ak Yàlla, ki défendre Yàlla, ki défendre yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ki nga xamante ne moom ay nit ñu dee yu yàgg bu yàgg lay défendre. Wallahi lazim, ki ànd ak Yàlla moom moo nekk ci sécurité. Te beneen bi mooy képp koo xamante da ngay woote ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, yow da nga am loo visé, sa ngañaay leneen la, bokkut ak koo xamante ne moom day défendre ay nit, di défendre ay bidaa, bokkul. Moom la Yàlla di wax naan wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Mu ne yéefar yi booy xeex ak ñoom, wala ngay woote ci yoonu Yàlla, wala ngay def di def say effort, Yàlla nee na la ngay daj ñoom loolu la ñuy daj. Imagine toi koo xamante ne day toog di défendre ay caaxaanam, koo xamante ne day défendre ay nit ku dee wala nangam wala nangam, ay bidaa wala bokkaale Yàlla, kooku effort bii may def nii da koy def, day wax di sëqët,
Comme ni may waxee di sëqat, day ñaq, léeg-léeg mu def ci alalam, jënd connexion am, mu jaral ko lu nekk. Yow tamit effort boobu ngay def, waaye seen résultat bokkul. Yow lan ngay yaakaar? Wa tarjuuna min allahi maa laa yarjuun. Yow da ngaa yaakaar ci yàlla, kii défendre yàlla day yaakaar ci yàlla loo xamante ni kii nga xamante ni nitu bidaa la yaakaaru ko fa. Xoolal kii dem ba yowmal xiyaam di fa yaakaar nit. Yow sa yaakaar yëpp yaa ngi ko wékk yàlla subhaanahu wa taala, te mooy boroomu yowmal xiyaam yàlla. Kon xam nga ni yow da nga am bénéfice te moom amul bénéfice. Wa tarjuuna min allahi maa laa yarjuun. Kon loolu moom may mbir mi. Xaaral ñu jël quelques Cheikh Fall. Man nag faral du may faral di jël ay Cheikh Fall yi de. Xaw ma nag mbokk la, non kii du mbokk. Cheikh Fall ku tudd mbokk Cheikh Fall kay du ma ko jël, surtout nag mu def photo sëriñ bi profil. Saaga rek lañ fiy def, saaga rek la ñuy def. Mbokk bu demandé ma jël ko, wala koo xamante ni deful profil sëriñ bi, waaw, parce que li may wax ni du leen arrangé. Waaw, man kay moom gain li may wax du leen arrangé. Li may wax du leen arrangé, saaga rek ngeen di def. Mais loolu tam bëggoon naa ko laajte de, yéen xanaa saaga xaraamul ci yéen? Saaga xanaa xaraamul ci yéen? Wala yéen seen sëriñ si moo leen gënal seen yaay yi? Ndax yonent bi saa sam nee na nit ki bu saaga yaay jàmbur, yaayam la saaga. Kon yéen seen sëriñ si daal moo leen gënal seen wayjur yi. Ñaaw na. Moo tax bidaa li muy def ci nit, naka noonu bokkaale li muy def ci nit, dalay def animaux, day tax da ngay jaawale pédale yi. Sa yaay nga war a gën a respecté, doo ko respecté. Fu ñu waxee sëriñ nga saaga sa yaay, ndax ki ngay saaga day delluwaat si yow, sa yaay nga saaga. Mi ngo xaaral ma xool kan laay jël. Ba léegi Cheikh Fall la. Cheikh Fall demal gauche. Ah, am na beneen waaye de, xaaral ma jël ko. Xaw ma kan la nag, xaaral ma jël ko xool. Bismillah.
Waaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Abu Jamil, na nga def?
Ñu ngi sant yàlla, alhamdulilah. Cheikh bi, tur bi naka?
Mohamed.
Mohamed, naka yi tey? Alhamdulilah.
Luy thème bi?
Waa thème bi de dama doon wax ci bidaa laa doon wax, may wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim fi indi ni mu matee ak garanti bi ko yàlla garanti ak ni mu wóoreek yu ci aju. May wane ne lan moo tax ñu war ko fee bàyyi di jëlee keneen suñu jaamu yàlla.
Daa am ñu fi bàyyi yenente bi di jële seen jaamu yàlla ci keneen.
Waaw, loolu am na de.
Loolu ban dëkk la? Ci àdduna bi wala ci fan la?
Yow man xàmme naa la de baat bi wala du moom.
Loolu fan la fu mu xewee?
Kii di sama waa ji.
Sa waajan ji.
Da ngaa raar daaru sunna.
Yaa ma fi génne woon bi.
Man maa la génne woon, loo defoon?
Xam ngeen dëgg ngeen bañ moo tax.
Non, loo defoon?
Non, dëgg ngeen bañ, da ngeen bañ dëgg moo tax. Ku la dëgg ngeen génne ko.
Non, waxal lu leer rek.
Ku la dëgg ngeen génne ko, yéen kay dëgg rek kay.
Waaw, waxal lu leer, lan nga defoon ba ñu génne la, lan nga defoon?
Man kay seen dër sa la man xam nekkuma ba xam ñaata at la sax, loolu kay fàtte naa ko sax.
Loolu yàgg na, man xamee naa baat bi. Yaa defoon profilu kaay bi. Ah.
Man dër sa la fàtte naa ko, loolu daa yàgg, loolu fàtte naa ko.
Mais yaa defoon profilu kaay bi.
Mais dama dégg sa biir aay bi nga ne waxtasimu bi xablillahi jamian, maanaam bi xablillahi ci ban saar la nekk?
Xablillahi la xab.
Non, bi xabli laa dégg de, moom nga wax de, wax nga ko maintes fois.
Kon kii la sabxu lisaan la.
Baam nga ko deux fois quoi, moo tax maanaam bi xablillahi ci ban saar la ne.
Waa, loolu sabxu lisaan la.
Waaw, man ba li ma gis mooy Sénégal, wax dëgg yàlla, ñi fi nekk seeni jaamu yàlla ci yàlla lañ ko jël, alxuraan ci lañ ko jël ak sunna.
Non, yow xam nga ne loolu amul.
Ah, moom laa fi gis de, man moom laa fi gis de, xam nag ndax yéen ni ngeen di def ci jaamu Yàlla moom la gaa yi def rek.
Salaatul fatiha dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo feeñu.
Xam nga jaamu Yàlla yi gën a Jaamu Yàlla yi gën a priorité muy ay julli, muy maanaam yi ñu waaye ponk yi.
Cheikh Ahmad Tidiane jox ko ko.
Amul benn boo xam ne yéen da ngeen koy def te gaa yi defuñu ko, parce que ni ngeen koy defee la gaa yi defee.
Non, man Ñëw ma foofu, ñëw ma ay même bu dee de ponk yi da ngeen koy def, mais.
Xam nga ponk yi ne mooy farata nag, na ponk yi mooy farata nag, wax dëgg Yàlla na ponk yi mooy farata.
Virgule waroo leen ko ci yokk, virgule.
Mais ponk yi ñooy farata.
Virgule, ma ne diine gi virgule waroo ko ci yokk, amul farata, amul sunna.
Non, ponk yi ñooy farata, ponk yi mooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn.
Ne la lu ma fan lañ la
Xaaral maa gën a ponk yi mooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn rek sa ngëm Yàlla mën naa des.
Waaw, ma ne fan lañ la permettre ne la farata amul problème waaye sunna amul problème, fan lañ la ko permettre?
Waxuma la sunna amul problème, farata am na problème, dama ne la yi gën a doon priorité mooy ponk yi. Ndax mooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn, ban sunna ngay bàyyi muy yow te fi ñu ne la gëmoo Yàlla?
Ma ne.
Damay laaj ban sunna ngay bàyyi ñu ne la gëmoo Yàlla, ban sunna ngay bàyyi ñu ne la gëmoo Yàlla?
Yàlla daf ñu wax ne ñu udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci diine ba jeex tàkk.
Dama ne Léegi ci ban su léegi su xam nga fa
Amul ne farata yi laay jëlee ci Yàlla.
Non.
Sunna yi du ma ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu amul.
Xam nga ponk yi damay laaj, dama la ponk yi yow tey jii boo ba Non, bàyyi ba pare, ponk yi boo ci bàyyi tey, ponk yi boo ci bàyyi mën na ne sa gëm Yàlla matut.
Silmi kaafa.
Sunna yi Léegi sun tax maa la bari, xaaral maa gën a ëpp jëmee bu ma kii quoi.
Ñaan ci jëm boppam ma ne.
Léegi yow damay laaj ban sunna.
Non, man ñëwuma fi pour ay naan farata yi ay yii yooyu, man loolu taxuma koy jóg.
Dama ne ban sunna la, dama la laaj pare, ban sunna ngay bàyyi ñu ne la sa gëm Yàlla matul, ban sunna ngay bàyyi ñu ne la sa gëm Yàlla matul?
Non, man waxuma loolu de, dama ne la man xam nga la laay wax. Mooy man waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bu sax boo ko weddee wala alxuraan wala lu mu mënti doon nga weddi ko te mu leer na ne yow mii la fa dafa sax da lay génne ci lislaam.
Léegi ban wax yeneen te lan weddi?
Bari na yow ñaata Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax?
Ban la ci? Ban la ci ban?
Afdalu zikr lu mu wax? Laa ilaha illallah. Afdalu zikr moom mooy laa ilaha illallah. Beneen bi tam mu ne afdalu zikr, am na beneen xadis bu mu wax afdalu zikr moom mooy xiraatul quran.
Léegi gars yi dañ ko bàyyi, léegi loolu gars yi dañ ko bàyyi wala?
Waa déglu ma, ñoom tiijaani ñoom ñu wax ne benn peru salaatu fatiha day wecci 70 000 fois alquranu karim, 66 000 fois alquranu karim.
Loolu fu nga ko waxee?
Loolu du weddi alquran.
Loolu fu nga ko waxee?
Loolu ñu ngi ko wax ci Jawaahirul Maani. Waaye yow bàyyi sa caaxaan yi nag, waaye bàyyi lii da nga ko tàmm, lii moo taxoon ñu la doon génne ci groupe bi.
Andi ma non andi ma Non, texte bi nga may indi, andi ma texte bi quoi, texte bi.
Man aw ma jotul ñëw fii naan dama lay indi ay texte ak yooyu.
Ah Non, ah yéen prof ngeen wax da ngeen li ngeen wax de.
Loolu sala loolu tiijaan ñëpp xam ko, ñëpp xam ko. Ah ma indi ay texte bëgg caaxaan. Bismillah, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Doyloo Yàlla. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Chef bi maa ngi jégalu de, dafa ma nekk mooy loolu quoi, moo tax maa ngi jégalu bu baax a baax.
Saxe dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dama ne si benn coiffure quoi, moo tax mooy loolu, maa ngi jégalu bu baax.
Waaw, loolu la, loolu la, loolu la, loolu la, loolu la, wax nga dëgg, barakallahu fiikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ah, ñu ngi kontaan ci yow bu baax de. Leeral gi ngay leeral diinay lislaam ji.
Ah, ñoo la gën a kontaan. Ñoo la gën a kontaan.
Waaw, yàlla la ci Yàlla fay aw yiw.
Amin, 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 amin.
Kenn ku gindiku ci yow rek.
Amin.
Jar na toog fii suba ba ngoon di ko leeral diina ji. Bari na ñoo xam ne ndeysaan dañoo xamul, dañ leen a réeral rek te xamuñu.
Wax nga dëgg, saxe dëgg la.
Dañ leen a réeral leen. Ñu nekk ci ay bokkaale ki biddaa.
Saxe dëgg la.
Waaw, dañoo nekk ci ay bokkaale. Kooku li nga ko waroon a wax mooy ki bàyyi julli bàyyi woor nag. Loolu rek nga ko waroon a indil, ki yéegoon noonu ba nga wàccee ko. Da nga ko waroon a wax ki bàyyi julli bàyyi woor nag.
Moo non moom xam na Xam nga kooku noonu moom mi ngi woon ci yoon, moom ci yoon boobu la bokk.
Ah kay, loolu rek nga ko waroon a wax, nee ko ki bàyyi julli bàyyi woor, ndax kooku ci diina la nekk.
Ba ko foofu rek, gis nga ko, murit la. Te li gën a yéeme mooy kooku yàgg na groupe Daaru Sunna, sama groupe WhatsApp, mais caaxaan rek lay layal foofu.
Caaxaan moom kenn mënu koo layal caaxaan, ndax da nga dul am dalil, da nga dul am dalil, moo tax ay caaxaan kenn mënu koo layal.
Vraiment.
Kenn mënu koo layal ci Alxuraan ak sunna, ndax doo am dalil bu ko layal.
Waaw, vraiment, mi ngi non, man damaa yéemu sax si Yàlla. Moo tax des fois damay
Yonent bi alayhi salaatu salaam bu ne ñoom moytu leen lépp lu ñu sos, wa iyaakum wa muhdasatil umur, mooy lépp lu ñu sos rek kay loolu jeex na, moytu leen lu ñu sos.
Waaw.
Lu ñu sos kay, boo ñëwee kii ni sama cantuk baay, kii ni sama màggaluk baay, kii ni sama ngéntal baay, kii ni sama nangam nangam, ah, lu ñu sos. Ngénte sax sunna la moom, ngénte sax ci sunna lañ koy boole moom.
Taxe.
Waaw, laa kii kenn ku nekk wooteel baayam, loolu lu ñu sos la, te li nga woote nga bëgg koo jël boole ko ci diina ji.
Waaw.
Saxaaba yi dañ leen a gënoon a bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam. Bu fekkoon bëgg dong la kay, kan ñoom gàmm ba danañ ko def di ca rey ay gileem, ndax ñu bari woon ay gileem la. Te nekk nañ fi ba jóge fi, mënuñu ni ñëw leen ñu màggal juddu yonente bi alayhi salaatu salaam lu dul bu altina jotee ñu woor ko. Ku ko defee noonu def nga sunna, ku ko defee neneen dunu noonu ci bi daa nga nekk.
Taxeex, dëgg la.
Waaw, ku ko defee neneen nu dul ni ko yonente bi daan defee ak i àndandoom, lu dul bu altina jotee nga woor, neneen noo ko mën a defee ci bi daa nga nekk.
Dëgg la, mooy li wér, mooy li wér.
Waaw, da ngaa juyoog yonente bi alayhi salaatu salaam.
Mais dañ fiy ñëw di bëgg a taxale affaire yi, di wane naan ay farata yi la Yàlla wax nañ ko topp, waaye nangam nangam, xoolam affaire.
Waaw, lëntal rek, dañuy lëntal rek, dañuy lëntal rek, lëntal rek.
Vraiment, mi ngi waaw.
Dañuy lëntal rek, di indi ay subuxaat di lëntal ci nit ñi rek.
Waaw, te Yàlla wax ñu udxulu fi silmi kaafa.
Dëgg la de.
Waaw.
Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax nag. Yaa ngi leeral lu baree bari bari, lu bare ngi leer ci boppi nit ñi.
Ñoo la gën a kontaan, Cheikh bi, jazakumullah.
Ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, Yàlla la Yàlla fay aw yiw.
Amin, amin, amin.
Waaw, ñi nekk ci tarixa yi te nekk ci réer, nekk ci bokkaale yi. Yàlla na ñu baree bari di la teewlu ba sunna leer ci ñoom.
Amin, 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 amin.
Ñu bàyyee dem ci xabru yi di fa ñaan seeni aajo, ndax kooku yaa ko war a ñaanal Yàlla jéggal ko te yërëm ko, ndax xamoo ci lu mu nekk, waaye dem fa sànni fa sa xaalis, ñàkk nga sa xaalis, boole kook ami bàkkaar, di ko ñaan aajo, li nga koy ñaan yoru ko.
Wallahi saxe.
Boole nga ñaar, ànd sànni fa sa xaalis, ñàkk xaalis, boole kook am bàkkaar. Dem ci xabru nit ku faatu nga war koo ñaanal njéggalug Yàlla, defoo ko, sànni fa xaalis, ñàkk nga xaalis, boole koo jële fa bàkkaar.
Dëgg la.
Xoolal loolu. Dem ci xabru nga xam ne kii tëdd yaa ko war a ñaan ne ni Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, ndax xamoo lu mu nekk, da ngaa rafet ci moom njort rek, waaye xamoo ci lu mu nekk.
Dëgg la de, vraiment. Te yéen
xamoo ci lu mu nekk.
Wax na ne
nga dem fa nag sànni fa xaalis, xaalis bu ñu jël ko jariñoo ko. Yëmatoo ci loola, yëmatoo ci loola, nga ñaan ko naa ni ko maa ngi lay ñaan ma am doom ju góor tudde la ko.
Wallahi, xoolal ma loolu, bokkaale googu.
Waaw, loolu googu bokkaale moom yorul lool, li nga koy ñaan yoru ko.
Dëgg la de.
Waaw, Yàlla ni buñ leen déggoon sax, buñ dégguñu la, waaye buñ la déggoon sax mënuñu laa wuyu.
Dëgg la, saxe saxe, macha Allah, am na solo, cheikh bi.
Ñu baree bari bëgg nañ diine, waaye dañoo xamul lan mooy, dañ koo xamul, dañ leen a réeral rek, dañ leen a réeral. Ñu bari nit ñi ñu bëgg diine lan, boo sa live bi boo ko tàmbalee rek laa koy gis, ñu baree bari dañuy yéeg di la teewlu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dañuy yéeg di la teewlu, di la teewlu bu baax a baax li ngay wax. Alxuraan ak sunna dafa leer.
Dafa leer.
Dëgg ci Yàlla lay bàyyi ko, alxaqu min rabbika falaa takunanna minal mumtarin.
Wallahi, allahu akbar.
Waaw, dëgg ci Yàlla lay bàyyi ko, dëgg moom dafa leer, Alxuraan ak sunna dafa leer, yonent bi la Yàlla yónni woon, ñun ñëpp dañoo war a womat ànd topp ko. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Saxe, macha Allah.
Waaw, dañoo war a ànd wommatu topp yonent bi alayhi salaatu salaam. Kenn ku ko topp rek da ngaa réer, ku ko topp nag faqad faaza fawzan aziiman nga ciy jële, texe gu màgg nga ciy jële.
Dëgg la.
Ku ko mooy nag yoon woo mën a aw yoonu réer la rek ak cànkute dong la.
Saxe, dëgg la.
Jërëjëf waay, ñu ngi lay kontaane waay.
Ñu ngi delloo ziar, barakallahu fiikum. Xam naa bu fi gëj rek, incha Allah. Bismillah, Assane wala dafa dem. Xaaral ñu xool Yaxya lan lay indi. Yaa Yaxya. Xuzil kitaaba bi Waaleykum salaam wa rahmatullah, Yaxya.
Asalaamaaleykum. Waaw, taqwa na nga def? Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Liggéey bi am na solo, macha Allah. Tawhid bi ngay woote am na solo lool, yal na la ci Yàlla fay. Xam naa nag dama doon tapoter faf ma juum yéeg ma def demande. Xam naa dama juum, xam naa du ñàkk dama juum, mais maa ngi lay encouragé ni ngay def noonu la. Yal na la Yàlla teg ci yoonu njub, teg ñu ñëpp ci yoonu njub.
Tawhid bi kii bi am na solo loolu. Man je suis avec toi, wallahi je suis avec toi, mais nañ ko teg ci xikma rek, bu ñu dépassé kenn, nañ ko teg ci xikma.
Saxe saxe, loolu la, loolu la.
Loolu moo ëpp solo quoi. Mais dëgg moom dañ ko war a wax, waaye nañ ko teg ci xikma, mais dëgg moom bu jotee moom nañ ko wax.
Nañ ko wax.
Macha Allah. Aywa, xam naa maa ngi lay bàyyi nga kii. Aywa, yal na Yàlla sàmm.
Baax na, amiin.
Jërëjëf.
Jazakumullah xayran. Barakallah. Bismillah, salaamaaleykum. Aliou Sow, Aliou Sow.
Waaleykum salaam.
Naam, bismillah.
Waaleykum salaam. Allo, allo.
Naam, waaw, maa ngi lay dégg.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Waaw, luy thème bi?
Waa, thème bi ñun de dañ doon wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Yàlla moom la yónni. Mu doy ko.
Lu wér.
Mu jox ko lislaam. Mu mat sëkk. Kon nag kenn waru see yokkul leneen. Looy jaamoo Yàlla ci moom nga ko war a jëlee.
Ah, normalement.
Ci loolu lañ doon wax.
Dafa am mbaaw, dafa am ñu yokk leneen.
Bari na.
Ma ne Mbaaw dafa am ñoo xam ne dañ cee yokk leneen.
Sénégal. Bari na de, Sénégal gii ma nekk nii bari na de.
Ah.
Waaw.
Loolu de muskila la.
Waaw, muskila moom.
Loolu de muskila mënu koo weesu.
Vraiment.
Xam nga boo xoolee.
Waaw.
Boo xoolee bu fekkente ne seetlu nga.
Naam, waaw.
Boo seetloo yu bari ci Sénégal.
Waaw.
Maanaam tarixa dañ koo favoriser boo xamante ne.
Dëgg la.
Daanaka sax day mel ne dafa day dem ba xaw a génn lislaam.
Dëgg la saxar.
Lu ci demee tey li weesu bërki démb tey muy magal Touba.
Waaw.
Muy magal Touba instant yi loo fay gis nit ñi dajaloo. Di foo. Di def leen neex solo ko sumi. Yow loolu solo ko sumi di wane affaire jaay taar, loolu ndax bokk na ci diine lislaam? Ah, yow yaa ngi dem ci fenn foo xamante ne wala nga dem ci xabru yi di sànni xaalis, di wax booy jooy, di ñaan, di jël ay miir di taf sa bopp. Yow loolu kooku lu mu la mënal?
Saxe.
Ah.
Dëgg la.
Te boo waxee naan da ngay dingat, baatu dingat laa xamul sax moom baatu lan la, baatu dingat ko waxal mu ne da ngaa dingat. Dem na ba sax ba dem na ba léegi sax benn sama benn waay def ma jëndal café, ma naan naan mu des, ma am ma benn booy bu ma ko bëggoon jox benn booy taal bi mu yéex a ñëw, booy bi ne ma café gi daa sedd, ma tuur ko. Mu ne ma yow léegi nga torox, café kenn du ko tuur ndax sëñ bi koo war ma. Café sax léegi jaamukaay Yàlla lañ ko def, dañ ko boole lañ ko sax ci jaamu Yàlla, naan ak café nii rek, naan café kese kese kese, café laa la wax de.
Billaay dañ ciy jot ay vidéo ñu ciy wax ay ngëneel yu bëri. Da ngay gis ay vidéo ñu ciy wax ngëneel yu bare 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 bare.
Am na benn waay sax de bi ma ko waxee loolu, ma ne ñu wéraat mu ne ma waman saraba kahwa fa ka annama saraba sam-sam.
Waaw, gis nga, xoolal ma loolu, subhanallah. Non, Sénégal.
Na ma Yàlla baal, na ma Yàlla baal, mais dañoo réer de. Sénégal dañoo réer. Sénégal dañoo réer. Li ñu yor la ma xam ne
Dëgg la, seen diine bopp lañ yor.
Munuñ koo weesu, loolu mooy diine islam. Mën ngaa dem na sos leneen, fekk loolu yow yaa ko sos, mais du diine l'islam de, yaa ko ci dolli.
Waaw.
Yow am na mën ngaa sos leneen loo xamante ni yow yaa ko ci dolli, fekk yow nga naan l'islam la, mais du l'islam, yaa ko ci dolli.
Dëgg la.
Waaw, yow yaa ko ci dolli, mais nag Sénégal loolu mooy seen problème.
Oui.
Tënkuwul ci diine l'islam. Léegi tey exemple bi ma lay wax rek, koo bokkul ak koo bokkut ak tariixa rek, yow doo ko jàppee sax ni doo ko mbokkoo.
Waaw.
Ki nga bokkal tariixa rek ngay def mbokk.
Waaw.
Ah, ñii ngi naan ñun la, kenn ku ne naa ñiin la, ku newul fii baaxut, ku newul fee baaxut, mais ana l'islam?
Billaahi.
Waaye l'islam bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad indi na ko, teg ko ci, mu ne mot na, ñëpp xam ne mot na, mu daay tàggoo, loolu koy wax dëgg Yàlla ci lañ war a yem. Ah, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay ci li ngay def, yàlla na la Yàlla fay.
Amin, jazakumullah xayran. Axil karim, barakallah. Yàlla na Yàlla fay la yiw.
Amin, amin, amin.
Bismillah. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz.
Naam, axil karim.
Ziar nañ la, na ngeen def?
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, ñun moom xam naa liñ ciy wax moom du bëri, daanaka presque mbokk yi wax nañ lépp.
Saxe.
Waaw, fii daal moom alxuraan ak sunna moo fi nekk. Waaw, képp ku fi jóg nag maanaam dem xooli leneen.
Saxe.
Ah, bu ëllëgee tamit bu nit ñi taxaw bu ñuy fay nit ñi jëf wala nga ne man yonent bi laa toppoon.
Waaw.
Ah, laaxara bu boobaa nga digaale ko ak yonent ak yàlla rek.
Saxe, dëgg la.
Ndax man da ngay xool màggal Tuuba bii nii jàll rek, daanaka mumbaay bi si amoon. Booy xool loolu yëpp day wane rek asaar yi nga xamante ne nii maanaam bidaa am na ko, maanaam sos dara ci diine, asaar yi mu am. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na nekk di ñu détaillé naan lii boo ko defee nii ak lii lii moo ci topp, mais dañoo noppal nañu moytu leen nangam. Ndax maanaam chaque jour rek l'islam li ñuy moytalandikoo rek, boo ko toppee ba si bi conséquences yi si ne kenn xamul num, kenn mënu koo lim.
Kenn mënu koo lim.
Wallahi kenn mënu koo lim. Tey maanaam li gënoon a simple, gënoon a maam noppale mooy nga ñu topp alquran ak sunna. Buñ ko defoon dañuy noppalu ci maanaam wax ju bëri ji sax, yenn wute yi sax du fi am.
Dëgg la.
Mais boo gisee kii xëcc si côté kii ne kii wax li, kii naan sama sëriñ wax na li, kii wax na li, loolu noonu yëpp daf ñu maam dañoo mujjee compliqué diine ji ba nga xamante ni te bala maa dee ñi ñuy bëgg a sonal naan ne ay xaqiiqa ak ay maarifa ak ay nangam ak ay termes yoo xamante ni kenn xamul fu ñu ko jugee, juste pour lëntal réeral ñi.
Billahi.
Wallahi. Mais yàlla baax na, yàlla nañu yàlla gindi ñun ñëpp te gindi leen.
Amiin.
Waaw, te gindi leen incha allah. Ñi ngi rafetlu liggéey bu baax a baax, macha allah. Waaw, di la ñaanal nga continuer si. Waaw, yàlla baax na daal. Mais daal xam naa que maa ngi soññ sama bopp ak sama morom bi yëpp ñu gën a dem gëstu, gën a dem jàngi, gën a xam, ndax tamit parfois booy dajji tamit foog nga am marto bu baax a baax boo xamante waaw mooy loolu. Mais yàlla baax na daal, nañ gën a gëstu, gën a kii bu baax a baax incha allah. Yàlla gindi ñu te gindi leen incha allah.
Amiin, jazakumullah xayran.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, maa leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi leen si jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm. Boo yokkee kàddu gi tuuti rek.
Alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax baax, di kontaan bu baax si taxawaay bi nga am.
Dëgg la.
Yàgg nañ ñu suivre si macha allah, ngay wane lu leer.
Dëgg la.
Nga xam ne lii moo war a taxaw nekk taxawaay jullit yëpp.
Saxeex.
Waaw, moom lay wax rek ne comme yonent bi dafa alquran daf ñu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar.
Naam.
Te yaakaar naa mooy li ngay def.
Saxeex.
Vraiment ñu ngi lay ñaanal yàlla suñu borom mu dëgëral la.
Amin, amin.
Te tamit suñu société bi ñu nekk nii dafa yàqu lool, dafa yàqu, dafa am affaire yu ñu tàmmal yoo xam ne teguwul fenn.
Saxeex.
Ay nit di noggatu ay nit. Chaque jour dama koy wax, ay nit di noggatu. Fi ma jóge nii moom laa doon waxtaan ak sama yenn boy fii.
Dëgg la.
Lu bëri loo xam ne da ngeen si waxtaan ak ñoom sax duñ ko xam.
Dëgg la.
Ñu jàppaat ne logique bi mooy loolu. Ma ne leen loolu amu fi, fii ñun ñëpp ñoo yem.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom kii mu wax ne mooy ki nga xamante ne mooy raw, mooy ki ragal yàlla. Waaw, ki ragal yàlla nag newul ne yow yaa koy tànn, suñu borom moo koy tànn. Yow da ngay jëf rek te say jëf ji sell tey dëppoo ak ñi nga xamante ne moom la yàlla jàngale ak moom li nga xamante ne moom la yonent bi jàngale, loolu mooy sell. Loolu nag nit ki da ngay sellal say jëf rek, roy Seydina Muhammad. Waaye nag àttekat bi kenn la, waaye ñun Sénégal yi dañoo bëgg ne ñu ñoo war a àtte. Waaw, te alquran daf ñu wax ne falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. Kon bal bi suñu borom wax na moom mooy kan ak ñun ñooy kan, parce que moo ñu gën a xam te moo ñu créé.
Taxa.
Kon loolu dañ leen di sant bu baax, di ñaan yàlla yàlla bëriyal ñu mel ni yéen. Taxawaay bi ngeen xam ne am ngeen mu nekk lu metti nag, lu ne ngay dégg, lu ne lañ lay wax.
Dëgg la.
Waaye nag
Lu ne ngay dégg.
Saxaaba yi dañ leen doon rey.
Saxa.
Dañ leen doon rey, di leen def lu mel noonu. Mais nag comme ku bëgg am lu baax daal foog nga jaar foofu.
Saxa.
Ñu ngi lay dëgëral bu baax, di kontaan bu baax a baax.
Moo la gën a kontaan. Jazakumullah xayran. Barakallahu fiikum.
Jazakumullah xayran.
Kon ñu jël beneen mbokk mi. Bismillah. Fatima wala Sibrol.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziyaare, alhamdulilah.
Di kontaan ci live bi, macha Allah, am na solo.
Ñoo la gën a kontaan, alhamdulilah.
Ndax ñun ndaw ñi soxla nañ leen, yéen ngeen ñuy xamal suñu diine.
Saxeex, dëgg la.
Ndax léegi dëkk bi dafa doy waar torop.
Aha, dëgg la.
Bu ñu tënkuwul ci alquran ak sunna rek dañuy réer.
Dëgg la, saxeex, wallahi.
Dañuy réer te duñu xam fan lañu jëm, ndax àdduna bi dafa jeex ba pare.
Dëgg la, dëgg la, wallahi, dëgg la.
Il faut ñu góorgóorlu jéem a xam suñu borom, tënku ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, mooy yoon.
Loolu mooy suñu taxe àdduna ak àllaaxira.
Wallahi, dëgg la de.
Fonk suñu waajur yi, fonk suñu borom xam-xam yi.
Aha, dëgg la.
Ndax yéen lu nekk ngeen di daj, dañ leen di saaga, di leen xas, di leen tuumaal, di leen wax lu nekk, mais da ngeen koy muñ rek te Yàlla tax.
Dëgg la, saxeex.
Kon ñun waruñu def lu dul di leen ñaanal chaque fois Yàlla dëgëral leen, saxal ñu ci alquran ak sunna.
Amin, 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 amin.
Waaw, ñun moom ñu ngi seen ginnaaw di leen ñaanal, Yàlla na borom bi subhanahu wa taala taxawu leen, jàppale leen.
Amin, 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 amin.
Waaw, kontaan nañ torop.
Ñoo la gën a kontaan, soxna si, dafa am solo vraiment.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xaaral mooy am lu ma si yokk sax. Gis nga soxna si, li mu wax nii dafa am solo. Gis nga, bu amul woon ñoo xamante ne dañuy défendre alxuraan ak sunna, wallahi fileeg 20 ans nga gis kenn dootul xàmmeete lan mooy alxuraan, lan mooy sunna. Ndax bidaa yi chaque jour day nekk di sosu, chaque jour day nekk di sosu. Léegi suñuy sët ak suñuy sëtaati sët, ñun bu fekkee ne nekkuñu di défendre, di wane ne lii mooy sunna, lii mooy bidaa, ni kon ñooñ lan lañ fiy fekk? Ni kon ñaxas dong lañ fiy fekk, ñaxas dong lañ fiy fekk. Te su boobaa mbugalu Yàlla day bu ñëwee ñëpp lay laawaale. Loolu laa ci bëggoon a yokk. Kon pour ñun ñu mën a xàmmee sunna, suñuy mag ñoom ñoo ko defoon, taxaw ci yoon wi, fegal ñu bidaa yi, fegal ñu shirk yi. Ñun ñu mën a ñëw xàmmee lan mooy alxuraan, lan mooy sunna. Ñun tamit dañ cee war a taxaw, fegal ko suñuy doom, fegal ko suñuy sët, pour nga xamante ni ñoom tam bu ñu ñëwee ñu fekk fi lii alxuraan ak liy sunna dëggantaan, parce que loolu la. Barakallahu fikum. Xam naa ñu ngi lay bàyyi ñu jël beneen mbokk. Bismillah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, ñu ngi lay ziar, yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Baa ngi ci jàmm baax?
Waaw, man de maa ngi sant Yàlla moom, vraiment bu baax moom.
Yaa ngi ci daaji bi ah?
Waaw, ñu ngi ci de.
Màggal nañ ba pare de.
Ah, màggal ngeen?
Waaw, ba pare.
Kon de góob ngeen seeni bàkkaar ba pare.
Wala yaay joxe bàkkaar yi wala Yàlla koy joxe?
Yàlla moom moo koy joxe, mais moom moo ñu wax lan mooy joxe bàkkaar.
Mais est-ce que xam nga ni iñaan, xam nga li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Iñaan.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ci wax?
Daf ne dafay lekk aw yiw comme ni safara di lekk mat.
Léegi man damaa iñaan.
Waaw, yow da ngaa soxor iñaan. Parce que keroog gis naa bi Touba bi mu amee ndox rek.
Waaw.
Nga def vidéo, yow xool sa moroomi jullit.
Tey loolu nekkul thème bi.
Am ñoo xam ne seen ndox génne leen seen kër, yow nga naa leen ndok, lii dafa ndaw. Loolu jullit na ko wax moroomu jullitam.
Man maa ko waxoon, maa ko waxaat.
Da ngaa soxor, moo tax man la xam nga li Yàlla wax ci iñaan.
Parce que lan la, da ngeen di nekk di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Di woowee nit ku dee Yàlla.
Da ngaa soxor.
Moo tax di woowee nit ku dee Yàlla.
Déedéet, Yàlla benn.
Bismillah, xaaral ma jël keneen. Di woowee nit ku dee Yàlla ba pare moos ngeen bañ ñu wax leen dara. Bismillah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay jaajëf di la nuyu bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar di la jaajëfal.
Alhamdulilah, liggéey bi rafet na trop.
Jazakumullah xayran, barakallah fiikum.
Yal na leen Yàlla fay.
Amin, amin, amin.
Mu defal leen jàmmi aduna ak àllaaxira.
Amin, amin, amin yaa
Mbir mi moom, comme ñun moom ay taalibe lañ rek, dañuy fexe rek sànni fi tuuti rek dooleel programme bi.
Saxe, macha Allah, am na solo.
Waaw, di ñaax suma mbokki jullit yi ñëpp ñu xam ne rek léegi pour nga ràññee bidaa ak sunna, loolu jafeetul.
Jafeetul, vraiment jafeetul.
Waaw, li fa nekk rek, kulla man sami'ta kalaamahu min ahli zamanika fala ta'jalanna, loolu rek la.
Macha Allah, saxe.
Wala tadxulna fi shay'in minhu hatta tas'ala wa tandura hal takallama fihi ahadun min ashaabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Waaw, lii rek la. Képp koo dégg muy wax sa jamono di la wax ci mbiru jaamu Yàlla, bul yàkkamti, bul teel a dugg.
Dëgg la.
Waaw, na nga xool bu baax a baax a baax a baax nga wala nga laaj ko moom ndax li muy wax ndax yonent bi jàngale na ko. Tontu bi mooy waaw wala déedéet. Bu la ne waaw, nga ne ko ne fan la ne. Nga dem xooli ko. Boo mun da riir, nga dem ut ñu mun a riir ñu wax la. Ahlul haq, ahlu sunnati wal jamaa.
Macha Allah.
Waaw, ñoom rek ñoom ñoo lay jàngal te duñ la nax, soxlawuñ dalasi si yow.
Wallahi.
Waaw, soo loolu rek moo fa nekk. Léegi fu mu nekk nii dañ toll foo xamante ne kenn soxlaatul ngay wiiri waara wala di wax naan ñun xamuñ lan la ñuy jàpp, ñii ñu ne lii, ñii ñu ne lii. Loolu jeex na fi.
Jeex na fi, lépp leer na.
Waaw, loolu moo fi jeex, loolu moo fi jeex. Waaw, di la jaajëfal rek, di la ñaanal.
Maa ngi kontaan nag sama mbokk Gambien yi, macha Allah. Axi.
Jërëjëf, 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 jërëjëf waay.
Jazakumullah xayran. Waaw, bismillah, asalaamaaleykum.
Jazakallahu xayran axi.
Amateur, amateur, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax waaye.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, Abou Jamil, yow laa soxla woon.
Waaw, maa ngi nii de.
Waaw, léegi dama ni ngay defee daawa si kii nii bokkul si njàngale Yàlla sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax man musuma gis ku mel ni yow ak Masseck Sarr ku nekk ay jullit yor xol yu ñuul, ndax seen kanam yi su ngeen di wax def vidéo rek day feeñ seen kanam yi. Say mbokk jullit nekk si ndox nga war ñaanal nuñ si génnee nga ne leen ñoom ay bokkaalekat Yàlla lañ. Xam nga jiiñ bokkaale nit nan la mel. Waroo taxaw fi Benn jullit.
Waa léegi li ma wax am na wala amul? Li ma wax am na wala amul? Amul ñu fay bokkaale.
Waaw, mais am na, mais ku bokkaale moom kese delloo ko mbir mi.
Kon jeex na.
Mais nga jël yëpp murid yëpp ay yéeféer lañ, sufiyaan yëpp ay yéeféer lañ, dañoo.
Fan laa waxee ñëpp ay yéefar lañ?
Kii yéen ñaata yoon ngeen di wax tarixa bokkul si diine te si ngeen judd docteur
Tarixa bokkul ci diine. Tarixa bokk tey maa ko wax, tarixa bokkul ci lislaam.
Yàlla suñu borom ñaata sabil la wa tabi a sabila man anaaba ilayya subula salaam jàngoo ñaata sabila ay téeméeri téeméeri sabila jàngoo.
Non, xoola yow booy julli lan ngay wax? Ihdina siraatal mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon bu jub bi. Naka noonu wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
léegi de Subula boobu noonu léegi
nga wax ne tarixa bokkul ci lislaam tekkiwul ne da nga wax ne waa tarixa ay yéefar lañu. Déglu ma, tarixa dafa am à part, ñi nekk ci tarixa ba à part. Tarixa bokkul ci lislaam mooy kon boog turuxu suufi yi laa bëgg a wax, wala yeneen turux yi nga xamante ne nekkul tarixa. Boo ko déggee moom mooy yoonu tasawuf lañ ci namm, bokkul ci lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul tasawuf. Bañ na ko ba Junaydi ngeen wax ne moom moo indi tasawuf. Junaydi moom la ñuy wax Seydou Taifa. Junaydi, yaa ngi dégg? Junaydi ñëw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul woon tasawuf. Ñun loolu la ñuy wax, mais bokk waxuñu kenn ku nekk ci tasawuf yow doo jullit.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ngay def nii xamu ko, nekk si di jël ay sunna ci kaw bidaa suuf bay naa woo bay nakum adilla wal kutub ngeen def ko yàq di ko dóore ay jullit.
Man loolu sax wax musuma ko wax, bay na naa baynakumul adilla wal kutub. Man loolu slogan boobu noonu xam naa ñoom sama yeneen gars yi ñoo koy wax.
Ak tamit naan ay bidaa ci suuf yooyu noonu, loolu moom waxuma ko.
Yéen ñëpp benn ngeen. Ahmed Lo, Omar Sall ak Mor, yow ak Sarr yéen.
Ok, sax Non, du tarix yi dañoo neex billaay. Xaaral ma jël mbokk yi. Bismillah.
Sëñ bi.
Naam.
Wax ko ne anna al xuruja an tariqi ala wajhayn.
Naam, macha Allah, ala wajhayn.
Waaw.
Bismillah.
Amma ahaduhuma fa rajulun qad zalla an tariqi wa huwa la yuridu illa al xayra.
Macha Allah.
Waaw, so ñooñu nag fala yubtada bi zallatihi, loolu moo fa nekk.
Dëgg la.
Nit dina bugg a dégg waaye fekk moom jaarut ci yoon bi, ñii loolu moo leen dal.
Loolu la, moom la Abdullah ibn Mas'ud waxoon.
Waaw, loolu moo leen dal. Nañ noppal nit ñi.
Noppal nit ñi, dëgg la.
Nañ noppal nit ñi.
Macha Allah, axil karim, am na solo. Xaaral ma jël keneen, beneen mbokk. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Assane.
Maa ngi leen di ziyaare bu baax sama waa ji.
Ñu ngi lay delloo ziar, Assane.
Mës nañoo bokk live quoi, man Italie laa nekk. Live bu amoon solo.
Live bu amoon solo waay. Man kay xamee naa xamee naa profil
Waaw, depuis boobu nag, depuis boobu laa gëj laa gëj a waxtaan ak yow.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Bon, man nag xaw ma ndax ahlu sunna des na ko conseillé ci alquran wala ndax den la laaye biir wala ndax da ngay doyloo rek sa xam-xam daal. Parce que suñu borom suñu borom Suñu borom dafa wax ni maanaam woote ñëpp ko mën, maanaam bu fekkee xam-xamu lislaam, waaye nag defee ko ci xikma, c'est très important.
Non, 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 ah mais ak diinu nasiha. Ah, kon man aw ma xikma.
Ab yenent sax Yàlla demal ci Firxawna, waaye na nga wax ak moom waxi teggin, am déet, c'est très important.
Man Léegi fan laa ñàkk, damaa ñàkki teggin wala?
Non, waxuma yow de, waxuma yow. Boo Boo mayee ma daanu rek sama waxee nga quoi, dama lay laaye biir rek.
Ah, ok. Wax nga dëgg.
Man mii ngay gis, man mii ngay gis.
Ah, kon man ngay waxal. Waaw, naa jël.
Non, man mii ngay gis laa la wax, sopp naa la ngir jëmmi Yàlla.
Problème.
Du ma la wax ju ñaaw parce que damay déglu say live.
Taxe.
Bu yàggul rek maa ngi gis benn TikTok boo xam ni gars yi ñu ngi koy wërale ci alxuraan bi ngay yàq, te loolu xëy na doomu aadama moo mel noonu quoi. Mais tey man li ma lay conseiller, man damay gis ngay def ay TikTok yoo xam ne tey am na ñoo xam ni mën nañ cee profité porte la plainte, yoon da lay tëj. Man gis naa ko, maanaam ngay wax di tudd ay kilifa yoo xam ne même yow bu fekkee ne duñ sa sëriñ, da ngaa war a respecté ñi nga xamante ni ñooñu seeni sëriñ lañ.
Kan laa tudd?
Parce que diine ji laa ikraha fi diin am loolu alxuraan la.
Exemple, man kan laa tudd? Waaw, léegi exemple Waa, exemple, kan laa tudd?
Exemple quoi Xam nga Yàlla moo wax ni, may ma ñëw, xam nga Yàlla moo wax ni laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu min al ghayy.
Kan laa tudd? Waaw, wax ma ko. Moo boo waxee ne da ngay tudd ay tur, kan laa tudd?
Ah.
Ay ma Assane, xam nga ne yow nag sama waay, mais boo waxee dara da nga koy justifier. Kan laa tudd?
Non, mën naa ko justifier.
Exemple.
Dama ne man damay léeg-léeg ma gis say TikTok, damay naan sama waajaa ngi de mës na ñëw waxtaan, mais léeg-léeg dama gis ngay dugg ci mbir yoo xam da ngay tudd ay kilifay jàmbur.
Dëgg la.
Pour man loolu l'islam daf ko bañ. L'islam forcé wul kenn nga nekk jullit. Yaa ngi dégg, laa ikraha fi diin. Nit ki da nga koy bàyyi ak la mu gëm, nga bàyyi ko ci noonu, nga maanu ci. C'est très important. Soo amee koo xam ne yaa ngi koy laabire, nga jàpp ni kii kat.
Mais ñàkk poids moo ko sonal.
Non, Abdul Malik, Abdul Malik, Abdul Malik, Abdul Malik, moom sama waay la, Abdul Malik sama waay la quoi. Comprends nga? Man dama lay laay biir rek, xëy na matuma la sax laay biir. Man mii di wax ak yow ab suufiyanke laa. Ci ñoom laa jàngee alquran. Li ma xam ci diine ci ñoom laa ko jàngee. Kon ñooñu mënuma leen a xas, am déet?
Dëgg la.
Xam naa samay farata, xam naa samay sunna, jàngal nañ ma tawhid, Yàlla duma ko bokkaal ak kenn bi sifaatihi aw bi zaatihi. Yaa ngi dégg? Mais tey yow boo jógee ne da ngay waaraate, li ëpp solo mooy nga def ko ci xikma, bañ a tudd ay kilifa jàmm. Tey loolu am na ñoo xam ne mën nañ ci profité, yow dem na porte la plainte, su ko defee gars yi wax fii nangam, mais loolu jaru ko, loolu jaru ko.
Wax nga dëgg, déglu naa nasiha. Am na solo.
Nañ wax dëgg te Yàlla tax quoi. Man mii ngay wax nii, wallahi azim, dama laa sopp quoi.
Maa la gën a sopp.
Voilà, mais erreur jullit mënul ñàkk def erreur.
Tey am na ahlu sunna yoo xamante ni maanaam seeni mbir feeñ na, mais est-ce que loolu daf leen a génnee ci ahlu sunna? Ah, nañ wax ne dëgg. Am na ñoo xam ne ñoo ngi wax ne ahlu sunna laa, ahlu sunna laa, seeni mbir feeñ, maanaam seeni ayib feeñ ci digg penc mi, mais est-ce que loolu da leen génnee ci sunna, wala est-ce que loolu da leen génnee ci ñàkk julli, ci bañ a nekk jullit? Ab jullit mooy def bàkkaar.
Mais nag bokkul de. Assane, xam nga Assane, am na yoo xamante ne nag moom day génne nit ci lislaam. Xam nga mooy lan?
Liy génne nit ci, waa may ma ñëw, liy génne nit ci lislaam man xam naa ko.
Waaw, non, mais xam nga tamit boo ñëwee rek wax noonu ne am na ñoo xamante dañuy def loo xamante ne ndax loolu da leen di génne ci lislaam, keneen mën na jàpp ne kon leneen lu muy def mën na ko bañ a génne ci lislaam.
Dama ne
Dafa am luy génne ci lislaam, am loo xamante ne nag moom du génne nit ci lislaam.
Xam naa loolu.
Comme ni jàpp di tojee, noonu la lislaamu nit di tojee. Ay nawaqidul iman yooyu yëpp dañ koy jàngale borom xam-xam yi, waaw.
Loolu li ngay wax nii, xam nga man ci fan laa ko jàngee? Téere Sëriñ Tuuba, tasudu sexaat, tasudu subaan, yooyu laa jàngee man sama diine. Te fépp fu ma mën a wax ci tawhid kenn du ko weddi.
Dëgg la, jazakumullah xayran. C'est Assane.
Yaa ngi dégg?
Dama bëgg a jël ñeneen pour mën a.
Waaw, baax na, man loolu laa lay dénk quoi, man loolu laa lay dénk.
Am na solo.
Mën ngaa woote, mais nag bil hikmati, c'est très important.
Ci génn ay 40 000 presque ay 35 000 ci loo xam ne.
Bismillah, salaamaaleykum. Modou. Modou.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare.
Ñu ngi delloo ziar bu
baax. Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay jox ci itam sa wàccuwaay.
Di leen ñaanal fanu gudd ak wér.
Amin, amin, amin. Yow tam ñu ngi la koy ñaanal, yàlla na
Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd ngeen fekke lépp.
Amin, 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 amin.
Jamono bii may wax ak yow, maa ngi ci dëkk bi nga xam ne maanaam Yàlla dafee def lu baree bari. Ndox maa ngi bari lool te mi ngi xiinaan nii. Xam nga dëkk bi moom Yàlla suñu borom dafay def ay xéewal yu bari. Moo waral Sénégal gépp.
Kon de war ngeen sant Yàlla
taw bi fii taw amut feneen.
Ma ne kon de war ngeen sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu leen Yàlla defalee xéewal moom war ngeen ko sant moom.
Waaw.
Te bàyyi di woowee nit Yàlla.
Waaw, dafay def. Waaw, barke bi fi nekk nag moo ko gën a dolli.
Waaw.
Barke bi fi nekk moo ko gën a dolli.
Waaw, ma ne
Fi mu toll ni may wax ak
Yàlla wuy ma ne Assane.
Waaw.
Modou, Yàlla na Yàlla yokk barke foofu. Ba pare yokk fa tawhiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Soxorewuñ kenn.
Amin.
Yàlla def fa tamki, def fa wéetal Yàlla, def fa barke, def fépp. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, loolu lay suñu jiite.
Waaw, fi mu toll nii may wax ak yow nii, barki démb rek taw na ndox mu bari.
Waaw.
Fi mu toll nii asamaan saa ngi nii xiin. Dafa war a tawaat nii.
Dakar mi ngi taw de, xamoo na xam day taw nag de.
Noo bokku.
Loolu moom ci
noo bokkuñu dëkk yi ñoo dul benn.
Salaamaaleykum. Ñu jël beneen mbokk bi. Bismillah. Daa mel ni sawaay day nelaw de wala mu jàpp.
Sëriñ bi.
Waaw, bismillah.
Buga rek dolli tuuti kàddu bi nga xam ne jiitu na.
Waaw, bismillah.
Comme waajooju noonu dugg di laaye biir, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Comme daal al muslimu axul muslim, loolu moom ñun ñëpp a ko seede, donte la bokkuñ xeet, bokkuñ dëkkuwaay, waaye li fa nekk rek, sëñ bi, dëgg bi mooy képp ki nga xamante ne yow da nga gis dëgg, képp ki nga xam ne da nga gis dëgg nga moy ko, nga bàyyi yoon bi nga xamante ne ñu la fi jiitu si minal muttakiina yi, si yoon boobu noonu lañ nekk, kooku ku réer la. Waaw, rajulun anada al xaqa wa xaalafa man kaana qablahu min al muttakiina fa huwa dallun mudillun cheytaanun marid fi hadihi l umma. Loolu moom amul kenn ku koy wérante. Képp ku gis dëgg bi nga xam ne saaba yi si loolu lañ nekkoon nga bàyyi ko, koo munti doon, yow nit ku réer nga te kuy réeraate nga te seytaane nga. Xaqiqun ala man arrafahu an yuhaddira annaasa minhu. Si loolu lañ nekk. Dafa war si ñun ñu leeral, donte la suñu islam xamut tudda tur, waaye yenn saay nag am na fu ñuy toll nag, bu fekkee ne nit kooku noonu ñu bëri xamuñ ko, jar na ñu wax turam, ñu war nit ñi ne diw sàngam yoon bu mu jël day riiral nit ñi.
Dëgg la.
Islam moom amut ku muy compromise.
Dëgg la.
Li fa nekk rek na lu anglais di wax na nice, na nice rek, waaye dëgg bi moom nañ koy leeral.
Waaw, sax.
Na nice. Haqiqun ala man arrafahu an yuhaddira annaasa minhu wa yubayyina linnaasa qissatahu li an la yaqaa fi bidaatihi ahadun fa yahlika. Loolu rek moo fa nekk. So nañ dimbale nit ñi ñu xam ne ñun fuñ taxaw fii ba ilaa yawmi diin duñ fa génn.
Duñ ko génn.
Peel ak pikaas moo ñu fay génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Ahlul xaq, ahlu sunnati wal jamaa. Ku bugg a nekk nag ahlul xaq, da ngay ñëw si jamaa bi. Fa mina sunnati luzumul jamaa. Wa man farakal jamaa faqad xalaa ribqatal islaama min unuqihi wa kana dallan mudilla.
Allahu akbar.
Waaw, soo loolu rek moo fa nekk. Ñii buñ ñu sonal. Képp ku la ne, képp ku la bugg a sonal rek, wàccee ko.
Wallahi.
Waaw, maa ngi fii di naan sama léwal, di naan sama ataaya. Waaw. Maa ngi ci suuf di déglu. Jazakallahu xayran.
Ah, mais kontaan naa tey moom, live bi macha Allah, ajib, am na solo. Man damaa waroon a téema arrêté live bi. Man nag tam ma live bu gudd nag de, xam naa mbokk yi doy laguñu, waaye nañ ko yemale fii rek ba beneen yoon incha allahu taala. Jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, tënkuñu ci alxuraan ak sunna, ci dégginu saxaaba yi. Yàlla rey ñu ci, dundal ci suñu njaboot ñëpp, dundal ci Sénégal. Yàlla dégagé fi bidaa, ndax bidaa feebar la boo xamante ni moom moo raw bépp xeetu feebar. Ndax bidaa lim la mën a yóbbee mooy Yàlla du nangu sa benn jaamu Yàlla. Nekka noonu tamit keroog yowmal xiyaam nga ñëw nga perte foofu noonu. Moo tax Yàlla di wax naan wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Ñu bari dañuy ñëw keroog yowmal xiyaam indaale ay montagnes yi jëf, Yàlla def ko poussière buy naaw. Am ñoo xamante ni dañ doon njort jàpp ne ñoom la ñuy def am nañ dara ca Yàlla, fekk Yàlla nee na ñoom amuñu fa dara, amuñu fa dara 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 dara. Fekk ne lañ doon def yii dañ ko boole woon ay shirk, yi ay bidaa mi ngoog. Moo tax li may faral di wax rek, ñaari mbir yi nga xamante ne moom ngeen ñuy jéem a di ñu xasee, loolu tagg la, mooy yéen da ngeen di wax sunna sunna, bidaa bidaa, bokkaale bokkaale, bokkaale bokkaale ngeen ñuy wax, wala bidaa wala tawxiid wala sunna. Wallahi alazim, loolu mooy diine gi, loolu mooy diine gi. Loolu tagg la, du xas. Nit koo xamante ne dañ lay wax ne la yow foo waxee da nga naan dalil, ana ay na dalil, lan mooy sa dalil? Loolu tagg la, loolu tagg la. Yàlla moom moo ñu digal loolu. Képp ku ñu wax dara ci lislaam, ñu laaj ko yow lan mooy say firnde, lan mooy say preuve. Waaw, parce que lislaam nekkul fu nekk nga koy jëlee, comme ni ma ko waxee woon. Dafa am ñaari source yu ñu ko war a jëlee. Benn source bi mooy alxuraan, beneen source bi mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nag ci dégginu saxaaba yi, nekkul ne nu la neex nga koy ñëwee di ko déggee, déedéet. Waaw, kon loolu moom moo nekkoon waxtaan bi. Lépp lu ci jub ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ñun ñoo matale. Mi ngoog. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bépp ahlu sunna, di la beral nuyoo, waaye itam képp koo xamante nekkoo sunnit, maa ngi lay woo di la wax ne la fa sa tazkuruuna ma aqulu lakum. Lii nii bés dina ñëw ñu fàttalikonte ko ñun ñëpp, ndax keroog yowmal xiyam yi doon xew ci àdduna nii, Yàlla daf ñuy nettali ne dañ koy fàttalante. Am na ñoo xamante ni dañ naan Yàlla inni kaana li qarin, Yàlla man de amoon naa benn xarit, yaqulu a innaka la min al musaddiqin, koo xamante ni day jéem di la gëmloo naan la ndax yow da ngay dëggal bés penc ak nangam nangam, di jéem a am lu mu lay sikki sàkkaloo. Yàlla ne ndax da nga ko bëgg a gis? Mu ne ko waaw. Yàlla ne ko yuqamtikul, fattalaa fa ra'aahu fi sawaa'il jahim. Nee na mu yuqamtiku gis ko ca biir safara, ka doon jéem a weddi bis penc ak weddi Yàlla ak yu ci aju. Mi ngoog. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax li ñuy jaamoo Yàlla, fan lañ koy jëlee, ndax ci Alxuraan lañ koy jëlee wala sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dul foofu ñoo ngi sonal suñu bopp, pertaange la ñuy jural keroog yowmal xiyaam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.